Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul, ñaan ko mu defal ñu jéggalu bàkkaar. Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk di bisu àjjuma, nga xamante ne mooy sangub ay bis gi niñ ko baaxoo fàttalee. Ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne danañ am xéewaluk mën a màng yiw yi nga xam ne moom la ci dajale. Yal nañu ko boole defal. Di ndokkeel bu baax elimaan yi, di ndokkeel jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, di ndokkeel ñi nga xam ne ñooy jàppale diine ci seeni man-man ba tax yooyu may tudd yépp mën a taxaw. Ñi jël seen alal di ko tabaxe ay néegi Yàlla, di ci def seeni koppar. Ñi nga xamante ne nii ñi ngi gas ay teen jublu ci jaamu Yàlla. Léeg-léeg sax ñu dee ci waxtaan yi lañ dégg ñu wax ne sarax yépp saraxe ndox a ci gën, waaye sadaxa jaariya da caa bokk, gasal nit ñi ab teen wala fayal leen facture yi ndox wala xëccal leen robinet wala defar forage. Loola la cay bàyyikoo ci tiyaaba kenn xamul num toll. Ñi nga xam ne jot nañ koo taxawee ak fuñ ko mën a jaarale, moo xam ci ñun la wala ci kuñ ko mën a jaarale, yal na Yàlla fay leen. Yal nañ dajeeg yiw ya fii ci àdduna, yal nañ dajeeg yiw ya ëllëg yowmal xiyaam. Di nuyu bu baax itam soppee Almisbaax yépp, ku lim juum, nit ñu yiw ñu baax ñoo xam ne waxtu wii suñu jotaay bi la ñuy wétlikoo ak ñun, ñu nekk di nab nabi ak ñoom, di jéem a jàng suñ mbiri diine. Yal nañ ci dajee ngërëmul Borom bi subhaanahu wa taala, ndax moom ku bari ay xéewal la, bari yërmande ci ñun. Moo tax mu defal ñu xéewalu guddi, defal ñu xéewalu bëccëg. Guddi gi nekkoon waxtu dallu, waaye nekk itam waxtu jaamu Yàlla. Bëccëg gi itam nekk waxtu liggéey, waaye liggéey bi ci boppam itam àndaale ku jaamu Yàlla, wala moom liggéey ci boppam mu nekk ak jaamu Yàlla. Guddi googu nga xam ne ci lañ jóge, ñu di ko wax layl, dafa am nuñ koy taxawee. Taxawaay biñ ciy def sax moo tax ñu di ko tudde xiyaamu layli. Mu bari lool ay ngëneel yu ci nekk, bari lool ay ngëneel yu ci nekk. Doon loo xam ne itam Borom bi subxanahu wa taala bëgg na ko lool. Bëgg na ñuy dundal guddi yi, di ko dundale, di ko jaamu. Li tàmbulee ci ba nga jullee gee ba ba bët di set, wala ba jant bi soyee ba ba bët di set wala jant bi di fenk, loolu la ñuy wax guddi. Guddi foofu lay tàmbulee ci dégginu borom xam-xam yi. Summa atimu siyaama ilal layli, foofu lañ koy yóbbu.
Dundal li nga xamante ne mooy guddi yi, boo xoolee julli timis sax solo sim am ni mu rëyee, mooy daa mel ne mooy jeexal julli yi nga doon julli ci bëccëg gi, di ubbi julli yi nga war a julli ci guddi gi. Bi jant bi fenkee ngay julli ndànk lañ la waxoon nga di ko jàng ndax daw yenn yi, waaye bi jant bi soo ba ngay julli nga tàmbali di biral. Loolu ci xikma borom bi subxanahu wa taala la ak ni nga xam ne noonu la ko jàngalee. Moo tax bi nga jullee timis ba noppi, nga xam ne foofu la julli guddi di tàmbulee, bëgg nañ sax nga def ay naafila ginnaaw timis gi bi nga sëlmalee, li tàmbulee ci ñaari rakka wala ñeenti rakka ba ci juróom benn rakka. Dige nañ ci ay yiw yu baree baree bare yoo xamante ne ñeel na ki nga xam ne góorgóorlu na ba julli timis ci waxtu wi, ginnaaw bi mu noppee mu góorgóorlu ba tekki julli naafila. Ndax nit ki ay waxtoom lépp daa war a nekk waxtu yoo xamante ne daa war a góorgóorlu ba màngu ko, jeexal ko ci topp borom bi subxanahu wa taala. Loolu nag moo ko yóbbu ci li ñuy wax xiyaamu layli, maanaam julli guddi. Mu bari lool ay ngëneel, mu bari lool ay ngëneel. Boo demee ca alquranul karim, borom bi subxanahu wa taala ci suratu muzammil ma nga fay wax naan inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay layli wa nisfa. Borom bi subxanahu wa taala loola lam cay soññee mooy julli guddee ya nga xam ne moo ca aju. Inna nachi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu xiila. Am na feneen foo xam ne ñam cay tagg mooy ña nga xam ne dañoo sori lal yee ca guddi gi. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i. Waaw, seen faar yi, seen wet yi soril nañ ko seen lal yi ca guddi ga. Amman huwa qaanitun ana al-layli walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa xiyaama. Yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne la ca borom ba di joxoñ mooy ña nga xam ne guddi dañuy taxaw di naafila, waaye dañuy taxaw di wétlikoo seen borom subxanahu wa taala, dañuy dundal guddi gi. Guddi gi daal duñu reer rek nekk ci seeni yëf, moo xam ci filmo ya la, moo xam seetaal journal la ak i débat, moo xam nekk ci WhatsApp beeg internet bi la, bam neex la rek nga ne tëdd naa gaa yi ba suba, wala maa ngi fatu ji ba suba daal dem tëdd. Nga xam ne boo tëddee bay xotti moom jant bu fenk lay yëkkati wala heure liggéeyaat. Ñi bëggoon a jubóog seen borom subxanahu wa taala ñoom daanuñu ko defee noonu, daanuñu ko defee noonu. Maanaam buñ masaana julli timis ba noppi ñoom daan nañ ca toftal ay naafila, buñ jullee gee ba noppi noonu. Waaye donte dañoo dem tëddi ndax coono bi yàlla mooñaale doomu aadama ak yi nga xam ne yitte woon nañ ko ci guddi gi te bakkan soxla ko cim nooflaay ak yi ca aju, daan nañu jaayante ak seen bakkan, xeex ak moom, xeex ak moom, dimbandikoo muñ ak fas yéene julli. Wastainu bis sabri was salaati. Waaw, dem dimbandikoo muñ, xeex ak seen bakkan ba ne ñokket ca xaaju guddi ya ñëpp di nelaw, ñu jàpp sol seen yére lal julli te bañ a déranger kenn. Waaw, bañ a taal lampe bi bu dee jigéen, bañ a déranger sa borom kër, bañ a taal lampe bi bu dee borom kër ngir déranger sa soxna, bañ a xaddamiku booleeg sa xët ba yeewaa kër gépp, ndax li ngay def nii naafila la goo xamante ne yaa coobare woo def ko. Waaye nag bu mu tax nga yëkkati ci ay mbagg ci kaw kenn, kon jëf ji day yàqu, kon jëf ji day yàqu. Waaw, moom kay jàppal ne rek da nga koo def rek yow sa boroom a taxoon nga ko doon def, jeex na. Ñu bari ci ñun léeg-léeg ñu góorgóorlu ba mën a def jëf ju baax, waaye sellal ko ba jëf ja ñoŋ léeg-léeg mu jafe ñu. Yal nañu yàlla nangul te jéggal ñu sunu ñàkk a sellal, ndax mën nga koo waxtaane te doo ko tey, mën nga koo waxtaane te doo ko tey. Waaw, biig de bi ma yeewoo di julli maa ngi dégg nangam. Xam nga kon baatu bi ma yeewoo di julli maa ngi déglu nangam, seytaane mën na cee profité ba woon nit ñi ne ah kii kat ndekete day yeewu, ah ñi naan di saa yow kat ku baax nga, yow mi nga xam ne guddi da ngay yeewu, nga yëg ci bànneex ci sa bakkan bi, jëf ji daal di tàmbulee yàqu. Moo tax julli yi nga xam ne du julli farata, loo ko gën a nëbbu moo gën. Lu dut ne nga feeñal ko bañ cee jublu ngistal, waaye nga feeñal ko ngir ki nga nekkal man la cee roy. Ay xarit mën nañ koo waxtaane, mën ngaa wax ak sa xarit ne ko Boo mosoon yeewu xaaju guddi julli de lu neex la, ndax man bi ma ko tàmbalee def ak léegi nangam nangam, ngeen waxtaan, jubluwoo ci bàkku, jubluwoo ci tiitaru. Waaye bul ne gars yi dañuy fanaanee xaren ba bët set ma fanaanee julli, bu boobaa sa jëf ji day daal di tàmbalee yàqu. Waaye julli guddi wala dundal guddi gi lu am solo la. Dundal guddi gi moo xam donte da ngay ubbi sa kaamil alquran jàng benn isib, wala nga jàng wenn saar bu dee saar yi matut isib la, wala nga jàng la nga tollool ci ay aaya, wala nga yor sa kurus toog tudd yàlla ab diir donte 30 minutes la wala waxtu ca xaaju guddi ya, te boo xëyee bañ koo nettali. Donte da ngaa jóg julli ñaari rakk sëlmal, julli ñaari rakk sëlmal ba sonn, def safaak witar dem tëdd, loola itam baax na. Waaw, góorgóorlu rek ba bum dox sa digganteeg julli fajar ak julli suba gi, ndax léeg-léeg nit dana sonn ci naafila yooyu nga xam ne moom la ñuy wax, nekk ca nekk ca nekk ca ba fajar di bëgg a jot mu tëddi nelaw, far nag julli suba ga faat ko, te julli suba ga mooy farata ci moom. Lam doon def lépp naafila la ak di ko coobare woo. Moytu itam ba julli googu ngay jéem a def ci xiyaamu layli bu mu dox sa digganteeg activité yi nga war a def ci bëccëg bi. Maanaam barab bi nga war a xëy liggéey si, fanaanee julli ba naajee xëy si, yaa ngi am looy sàgganeeti loo xam ne gënut. Li gën kay mooy jéem leen a boole sa kemtalaayal kàttan, jéem leen a boole sa kemtalaayal kàttan. Boo ko mënul nga tëdd te teel a jóg te góorgóorlu ci farata yi, loolu lu ci ama am solo la. Seytaane nag bu sañoon kenn du yeewu guddi naan da ngay jóg di julli. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na seytaane dana fas karaw ki nga xam ne day nelaw, day fas bopp bi, ay pas-pas la ciy def. Waaw, da ciy fas lu mat ñetti pas-pas yoo xamante ne boo tëddee bay nelaw, nee na bu njëkk bi seytaane day ñëw déey la, boo fuddoo di bëgg a jóg mu ne la ah alayka laylun tawil farxut, yow am nga guddi gu gudd, ah guddi gi des na de, guddi gi des na, min wi rek a jot, man ngaa nelaw, nelawal ba ay boori 3 heures de matin. Waaw, loola la seytaane déey, nga fudd mu neex, nga xool ne ah xaaral ma xaaral ma xaaral ma dem ba ci kanam. Léeg-léeg sax julli suba gi di bëgg a jot fajar, nga xool muy 4 heures, mu ne la des na nag, des na de, julli ca kanam a kanam la, man ngaa nelaw tuuti nga daal di continuer waat. Seytaane moom ku doy waar la, noonu la lay déeyee di la tàpp tàppal. Boo seetloo heure boobu ni nelaw yi di neexe, boo moytuwut booy door a tëdd du neexe, du neexe noonu, rawatina ci ñun ndaw ñi. Mag ñi moom am nañ habitude néew ay nelaw, luñ ci mos mu doy. Waaye ndaw ci waxtu woowu laa ilaha illallah moom leneen la. Ba ci liggéey bi ngay liggéey sax boo amut pësteef da nga tardé, ndax noonu la lay tàppal tàppale naan la guddi gi gudd na, guddi gi guddi gi guddi gi guddi na, nelaw na, nelawal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo yeewoo tudd yàlla, tudd yàlla, pas-pas ba daal di tekkeeku, nga jàpp beneen pas-pas bi daal di tekkeeku, nga dem julli ji beneen pas-pas ba mu façon ci yow daal di tekkeeku, nga xëy suba nag doon nit koo xam ne nit ku set ngay doon, nit ku sell ngay doon, nit ku sell ngay doon, sa bakkan set, nga jege sa borom subhanahu wa taala, doon koo xam ne ku jubóog moom ngay doon ci bis bi, ginnaaw bi nga xeexeek seytaane ci taxawaay bi. Boo ko deful nag, wa illa asbaha xabisha nafs al kaslaan, nga doon koo xamante ne ni ku tayyal ngay doon ci bis bi, doon koo xamante ne sa bakkan du baax, maanaam doo nekk ci xaal bu baax, waaw, doo am yëg-yëg, doo am connexion sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, maa ngi waxtaane ngëneelul xiyaamu layli, maanaam dundal guddi gi, rawatina julli guddi. Dañuy wax ne rak'ataani yarka'uhuma al abdu fi jawfi leyli xayrun min addunya wa ma fiha, walawla an asuqa ala ummati la faradtuhuma alayhim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari rakka yi nga xam ne nit dana yeewu guddi julli ko, tiyaaba ji ci nekk moo gën àdduna ak li ci biiram, moo ëpp fuuf àdduna ak li ci biiram ci tiyaaba ju bari. Mu ne su ma bañoon a teg coona sama xeet wi, dama koy farataal ci ñoom, dama naan leen ku tëddati guddi ba guddi gi xaaj na nga yeewu julli ñaari rakka, na nga yeewu naafile ci biir guddi gi. Xadis boobu boo demee ci Ihya Ulumuddin bu Imaam Xazali da nga ko fekk. Donte mbirum xadis moom ci wàllu jaamu yàlla gu ñuy soññee gu mel nii, nañ jàpp ne rek lu lay xemmeem loo jëf ji la te bëgg nga góorgóorlu ci.
Boo demee ci beneen xadis boo xam ne Jaabir moo ko nettali, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: inna min al-leyli saa'atan laa yuwaafiquhaa abdun muslimun yasalu llaha taala xayran illa a'taahu iyaahu. Nee na biir guddi gi am na ci heure boo xam ne, am na ci waxtu woo xam ne jaam bi du ci ñaan boroomam subhaanahu wa taala dara lum mën a doon ci waxtu woowu, lu dul ne suñ boroom subhaanahu wa taala jox ko ko. Maanaam ci biir temps bi ci guddi gi, bi jant bi soo ba muy fenk. Moo tax li tax dundal guddi gi ci yeewu julli baax mooy jamono jooju nga yëkkati say loxo di ñaan, mën naa am ci waxtu woowu nga nekk, te waxtu woowu waxtu nangu ñaan la. Dossier boo ci déposé ñu jël ko, accepté ko, valider la ko. Waaw, waxtu la woo xamante ne ni boo ci wooyee suñ borom subhaanahu wa taala ñaan ko ci aw yiwu àdduna ak àllaaxira, mu defal la ko. Loolu nag da nga koy jàppe guddi gi yëpp, da nga koy jàppe guddi gi yëpp. Boo noppee góorgóorlu ci julli guddi, lu am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon na ko lool, fonkoon na ko lool. Muqiirat ibnu Shu'ba doon na wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaan taxaw di julli ba tànkam ya neewi. Waaw, ba tànk yi sadd sadd. Xam nga kon taxawaay ba yàgg na, taxaw ba tànk yi sadd. Nee na Sayyidatuna Aïcha moo ko waxoon ne ko: xanaa borom bi baalu la sa bàkkaar yi ba noppi ngay tegoo coono bi? Xam nga ñun ñi ami bàkkaar sax léeg-léeg nga ne damay julli guddi ndax sama bàkkaar yi dañ, damay julli guddi ndax gën a jege borom bi. Waaye jege borom bi subhaanahu wa taala mi ngi yem ci doon ab yonent, yemoo ci waaye nga doon ki yonent yàlla Muhammad doon. Te moom dong mooy ki mu doon. Waaw, mooy ki mu doon, mooy ki gënal borom bi subhaanahu wa taala, gën ci ñim bind. Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Palaasam ci suñ borom kenn àggu fa, moom dong nga fa àgg, moom dong nga fa àgg. Ñi yàlla bind ci àdduna, yonent yee ko ci gënal, moom suñ borom. Yonent yëpp yonent yàlla Muhammad ci gën. Waaw, li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaar muxtaaru. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy tànneefum ña ñu tànn ca ña gën a gën a gën, ñooña la yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk leen ci seen gën ga gën leen. Kon moom gën gën loowut ak ñun, waaye ñu gën fuuf ñooña la gën. Waaye bëgg a mucc ci bàkkaar weesuwut suñ borom ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam: inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaqara. Yàlla ne ko baal naa la, baal naa sa bàkkaar yépp, maa la ko baal man ci xol bu sedd guyu, toppewu ma la dara. Waaw, toppewu ma la dara. Xam nga ki yàlla wax loolu ba noppi, guddi jot nit ñi di nelaw nga ne ñokket. Te yow bu dee ci ñun la suñu gisin, dañ naan waaji kay affaire am baax na, bu la neexee tëddal te nelaw. Loolu sax lañ lay wax. Boo yoree xaalis bu bari sax da ngay jàpp ne liggéeyub àdduna waratoo cee tegooti yenn coono yi, ndax yow say soxla faju na ba noppi. Ci déggiinu ku gàtt ab gis, ku gàtt ab gis. Ndax nit day toll foo xam ne day xam ne li muy sonn ci di ko wut, bu dee liggéeyu àdduna doona tut pour moom. Waaye àdduna bindoo ku fi nekk di suuxat dara ak di ko samp, donte mën naa am du toog ca ker ga, ndax keru na ba noppi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam leen tontu, tontu bu rafet la, mooy afala akuna abdan shakura, ndax man duma doon jaam boo xam ne damay sant sama borom, damaa bëgg a bokk ci cantaakon yi, damaa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne dañuy sant seen borom. Kon nan ngay sant sa borom? Mooy delloo ko njukkal xéewal gim la defal ba nga yëg ne defal na la ko. Cant gi mooy nga nekk ci li ko neex. Kenn du sant yàlla di ko sant ci li ko naqari. Waaw, yàlla moom bu la defalee xéewal, bu sañoon nag bu siggee xool la ci waxin, bu siggee xool la gis la nag nga nekk ca la ko neex. Nee na boo ma santee noonu sax ma dolli la, la in shakartum la azidannakum. Moo tax muy dolli yonent bi alayhi salaatu wasalaam tedd nga, di ko dolli kawe, di ko dolli ak yëkkatiku. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy yonent bi, moom ci boppam daa fonkoon li nga xamante ne mooy julli guddi. Abi Hurayra nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ko: yaa Aba Hurayra, aturidu an takuna rahmatullahi alayka hayyan wa mayitan wa maqburan wa mab'uutha. Yonent bi da ko wax ne ko: xanaa bëggoo yërmande yàlla nekk ci yow booy dund, Yërmande yàlla nekk ci yow boo faatoo, yërmande yàlla nekk ci yow buñ la suulee ba nga ne ci armeel ya, ngeen baal ma ci baat bi, buñ la dencee kon yërmande yàlla nekk ci yow boo dekkee. Mu mel ne Abu Hurayra ko ne ah kay, lool kay ñëpp ko bëgg, ndax ñun ñi koy dégg ñëpp ku ne bëgg naa am yërmande yàlla. Waaw, buñ la yóbboo ba rob la, woon la ginnaaw, bàyyi la fa ñibbi, ka nga fay desal mooy borom bi subhaanahu wa taala ak say jëf. Xanaa bëgg nga yërmandeem. Xam nga ne kooku bu la nee nipp ci loxo, yërmandeem bu la fa fekkee dana la leeral te dana la wettali. Mu ne ko ah kay, mu ne ko xum minal layli, xum minal layli fa salli wa anta turidu rida rabbika. Ne ko guddi gi na nga jóg di julli su fekkente ne bëgg nga sa borom kontaan ci yow. Daa bokk ci yi tax borom bi subhaanahu wa taala bég ci ñun. Waxuma julli farata yi de, waaye nga góorgóorlu ci naafila yi. Moo tax booy julli ci yonent bi yaa ngi naafila, booy wax laa ilaha illallah yaa ngi naafila, booy saraxe sa alal yaa ngi naafila. Yooyu yëpp loo ci def rek yaa ngi def li nga xamante ne ak naafila la. Moo tax mu ne ko yaa Aba Hurayra salli fii sawaaya baytika yakun nuura baytika wala nuuru baytika fi samaai kunuusil kawaakibi wan najmi inda ahli dunya. Kon li mu bëgg a wax mooy julli guddi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nañ ko fonk. Fa innahu da'bu saalihiina xablakum. Nee na aaday ñu baax ñi leen jiitu la woon. Waaw, ñu baax ñi fi jiitu woon daanuñu tëdd guddi nelaw ba guddi gi jeex, waaye dañ daan dundal guddi gi ca nañ ko daan dunde. Fa inna xiyaama layli xurbatun ila llahi azza wa jalla wa takfiru lidunubi wa matradatun liddaa'i anil jasadi wa manxaatun anil xishmi. Julli guddi dafa bokk ci yi nga xam ne moom lay def tax jaam bi jege boroomam subhaanahu wa taala. Day tax suñ boroom subhaanahu wa taala jéggal la say bakkaar, mën na laa saafaraal sa jàngoro yaram, mën na laa sippil say bakkaar. Ma min imri'in takunu lahu salaatun bil layli fa alayha nawmu wala boog fa xalabahu alayha nawmu illa kutiba lahu ajru salaatihi wa kaana nawmuhu sadaqatun alayhi. Amul kenn koo xamante ne ci ñun ci jaam ñi dana yeewu guddi jóg di julli, baaxoo koo def sax ba bis mu waroon koo def far nelaw njett ko, ne moom aadaam la woon waaye tey dafa sonn. Léeg-léeg mu am, léeg-léeg nga kaawute, nga xamante ne boo moytuwut tey moom cër boo yëkkati mu mel ne sa yaram wi saxut ci yow. Nee na suñ borom subhaanahu wa taala bindal ko nelawam yooyu mu nekk sarax, nelaw yooyu mu nekk sarax. Moo tax yëf yi moom jafewut, yëf yi moom jafewut. Yéene ji ak fas ko yéene góorgóorlu ci rek, borom bi subhaanahu wa taala ànd ak yow, borom bi subhaanahu wa taala ànd ak yow ci loolu. Waaw mbokk yi, xiyaamu layli te mooy julli guddi ak yi nga xam ne moo ci aju lu am solo la. Abi Zarri nee na yonent saa sallam da ko wax ne ko law aradtu safaran a'dadtu lahu idda. Booy waaja dem di tukki, ab tukki na nga ko waajal, na nga ko waajal aw waajin. Waaw, wala ndax yaa ngi koy waajal bu baax a baax. Mu ne ko waaw. Fa kayfa safar tariqul wala boog tariqil xiyaama, naka boog tukki boo xamante ne tukki ba yaa ngi jëm yowmal xiyaam. Maanaam kuy dem ci ñun voyage da nga waajal voyage bi. Bu fekkente ne foo war a yendu ci àll bi la, léeg-léeg nga xool sax foo war a añi. Bu dee tukki bu war a def 2 fan la ci oto, xam nga yi ngay dajale yépp ngir mën a dem ba àgg fa nga jëm ak jafe-jafe yi ngay jànkoonteel ci tukki. Naka moom nag koo xam ne tukki bi nga xam ne yaa nga fa jëm mooy yowmal xiyaam, te mooy suñ dund gi. Fi mu ne ñun ñëpp départ nañ di dox, fañ jëm mooy yowmal xiyaam. Àdduna lañ nekk. Léegi nag li ñuy jéggi muy jéggiwaay bu doy waar bi mooy dee. Moom lay nit ki di def dem barsax, jóge fa ñu teewal ko ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax mu wax Aba Zarr ne ko alaa unabbi'uka ya Aba Zarr bima yanfa'uka dhalika al yawm, ndax duma la xamal loo xam ne dana la jariñ ci bis boobu. Mu ne ko aha kay, bala bi abi anta wa ummi ya rasulallah. Mu ne ko aha kay, loolu kay moom a gën a lépp yow ku tedd ki alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ko del woor, del woor. Woor baax na lool, wooru ngàtt nga ci bis yi bëgg nga woor ci yépp. Waaye del julli ñaari rakka ci diggu guddi, del julli ñaari rakka ci diggu guddi, ndax loolu dana la wéttali boo tëddee ci digg bàmmeel, yow dong ca digg armeel ya, armeel yi ne selaw, Ay picc yuy naaw ngay dégg ak garab yuy upp. Nit ñi nekk ci seeni kër ñoom tëdd. Julli yi nga doon julli guddi wala nit ñi di nelaw nga yeewu, dana bokk ci li nga xam ne dana la wéttali. Yal nañu Yàlla boole nangul suñuy jaamu, yal nañu defal njéggalu bàkkaar, may ñu ñu mën a taxawee farata yi, dimbali ñu bañ mën a taxawee naafile yi te jëmmam dongu tax. Naafile yi nga xam ne julli la, naafile yi nga xam ne wax lu baax la, naafile yi nga xam ne joxe suñu alal la, naafile yi nga xam ne xitmaal ñi ko yitte woole ci suñu kàttan ak ci waxtu yi. Yal nañu Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla defal njéggalu bàkkaar. Ñoo ngi leen di ndokkeelaat bu baax a baax, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, defal ñu kendalu jàmm. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, alxaaji imam al oustaz Serigne Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajari ajjuma yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.